Iza qara'ta, ndem jàng nga Alquran, jaal naa ñu def baynaka sa diggante wa bayna lazina ak diggante ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmti ñu bil axira, ñu def ci xijaaban kiiraay mastuuran boo xam ne bu ñuy suturaal la. Wa jaal naa ñu def ala qulubihim seen xol ya akinatan ay muuraay an yafqahu ba ñu déggat ko, wa fi azanihim ñu def ci seen nopp ya waqran ak diis moo dig tax. Wa ida dakarta, boo tuddee rabbaka sa borom fil qur'aani nga ne waxdahu Yàlla moom daal la, nga gis ñoom wala ñu dëddu ala adbaarihim seen gannaaw nu fooran, ñu nekk di way foñ, ñu nekk di way daw. Naa nu ñu ne alamu noo xam bi maa yastamicuuna li ñuy déglu bi ci loolu, is yastamicuun waxtu wa ñuy déglu ilayka jëm ci yow yonent bi, wa isum ba ñoom najwaa ñu nekk di way deeyaale nan lañ lay loree, is yaqulu bay wax addaalimuuna way tooñ yi ne in tattabicuuna den ngeen di topp kat illa rajulan lu may waajoo xam ne masxuuran dañ koy njabar ba mu dof moom ngeen di topp. Undur seetal kayfa darabu naka ñuy saddee laka ñee la yow yonent bi alam saalay léeb di la léebu naan dangaa dof, fa dalloo réer nañ, fala yastatiuuna duñu mënati sabilan ci wenn yoon wu leen di jubbanti. Bokk na ci seeni lëntal li ñu wax, wa qaalu ñu nga naan waaw dekki moom nu muy melee waay, ay iza kunna ndax bu ñu nekkee izaaman di ay yax waru faatan ye di way funax, ay inna ndax ñun la mabuusuuna ñu nar a dekkal lañu xalqan ak bind jadidan guddi aji beesati. Qul tontul ne koonoo nekk leen xijaaratan di ay xeer aw xadiidan wala ngeen nekk di weñ gu ñuul aw xalqan wala ngeen nekk di mbindeef bi maa yakburu nu mu gën a rëyee fi sudurikum ci seen dënn ya. Na ngeen nekk nu leen neex waaye da ngeen dekki. Soo ko waxee buur ne fa sa yaquluun xalse nañoo wax ne man yuiduna ana kan moo nuy dellu, qul kan moo nuy delloo ca dekki ga. Qul waxal lazi ki nga xam ne fatarakum bind na mu leen moom Yàlla awwala maratin ci yoon wu jëkk wa, fa sa yunqiduun mu ne xalse nañoo yëngal ilayka jëm ci yow roosum seen bopp ya, wa yaquluuna ñu nga naan mate huwa kañ loolu. Qul waxal ne asa jege na kat amat na an yakoona di nekk qariban di aji jege, yow ma yad'ukum bés ba dana mu woo leen, fa yastajibuuna ñuy wuyu bi am di ci cantam, wa tadunnuuna ñu ngay jootu ne in labistum den ngeen di sax ilaa qalilan lu may lu tuuti. Waqul waxal li ibaadi ñeel sama jaam yi yaquloo ñuy wax lati wax ja nga xam ne yow axsanu mooy gën a rafet, ndax inna cheytaan yanzaxu day yàq baynahum seen diggante, inna cheytaan kaana nekk na adduwan di noon mu binan bu daa ji biir jig nooni lil insaani ñeel doomu aadama. Rabbukum seen borom aalamu moo gën a xam bikum ci yéen, in yasha su ko neexee moom Yàlla yarhamukum mu yërëm leen, aw in yasha su ko neexee yuadibkum mu bugal leen. Wa ma arsalnaaka yónni wuñ la wakiilan nga di aji seede ak nekk wakiil alim ci ñoom. Wa rabbuka sa borom aalamu moo xam bi man fi samawaati ñi ci asamaan sa wala deg suuf. Wala qad faddalnaa gënal nañu baada nabiyin lenn yonente Yàlla baadin ci ñenn ña, waate naa joxe nañ Daawuda zaburan téere. Bàyyi na loolu. Borom baa ngi wax ci genn garab di ko léebu ci biir aaya bay dikk si ak gént goo xam ne yonent bi géntoon na ko ca xareb Badar. Dafa gént ne ca xareb Uhud ne gis na jaaseem ji dafa maax, maax googu mu maax nag loola jaaxal na ko. Gént na itam nag wu ñuy rey ak xar mu dee ci kanamam. Mu ne ala kulli xaalin ba mu yeewoo mu daldi ne sa yuhzamul jamu wa yuwalluuna dubur, ak lu mën a am rek danaa leen dàq ci xare Badar, danañu joxe gannaaw. Mu yeewu naan fii la diw di tëdd, fii la diw di tëdd ci Quraysh, nii la ma ko Yàlla wanee. Gaaña di ko ree di ko reetaan naan na ñëw. Loolu lay nettali, loolu may gént ga. Shajar bi nag garab gi ñu rëbb ci Alquran mooy shajaratu zaquum. Alquran wax na ca kanam ne mooy taamul asim, mooy ñamu ñépp ñi nga xam ne ñoo def bakkaar ba nar a dugg ci safara. Garab la goo xam ne amul gaa ci àddina, sikk nekkul ci loolu.
Ndax ma nga sax ca safara. Noonu la ko Alquran waxee, nee na ma nga sax ca aslul jahim, ca digg safara jahim fa la garab googu sax. La muy focci nag dafay am ay dëkk te day mel ni boppi ay ñangoor. Talauha ka annahu ru'usu shayatin. Loolu mooy garab gu ñu rëbb ci Alquran te moo tudd zaqum. Bi ay ji wàccee, Abu Jahl Ibnu Hisham dal di jël tàndarma, ñu xolli ko ba du am ay doom ci biir, mu boole ko ak diw ñor, dëbb ko ba mu mokk, mu def koy dank, dal di ne jaam bi denc ko rek, waxtu woo déggee ma ne zaqumi nii nga indi. Bu toogee ñuy waxtaan, gaa ñi wër ko ba yàgg mu ne zaqumi nii, jéebéram bi dal di ñëw indi nag danki tàndarma ju ñu dëbb ak diw ñor, ku ne ñu jox la benn nga mos, mu daal di neex. Mu ne garab gii de la ñu Muhammad di tëkkoo ci àllaaxira, lii de mooy zaqoom. Kon kii mooy zaqoom, moo tax ma ne jaam bi zaqumi nii nag ñoo indil zaqoom bi. Waaye du loolu. Am na ci mufassiroona yi ñu koy firee nu leen neex, naan garab gi ñuy rëbb ci Alquran mooy póon. Loolu léeg-léeg nga dégg ku ko wax, waaye nag bokkut ak yaxu Alquran moom. Loola da ko firee li nga xam ne looloo ko jubu rek, waaye poon ci bopp moom amut ci biir téere, ndax ma ngi sosu gannaaw bu fi Yonent bi jógee ba mu am 400 at, te Espagne gii la sosoo woon. Ay ambassadeur a ko indi ci yeneen réew yi ba ñu xam ko. Xaraam na xaraamul, kooku beneen masala la, nañ dem ca fuqaaw yi ñu lijjanti ko. Waaye li ñuy lijjanti ci tafsir mooy loolu moom nekkul ci téere bi, moom bokkul ak zaqoom, ndax zaqoom Alquran moo ko firil boppam. Nee na shajara la boo xam ne ma nga ca aslul jahim, ci digg jahim lay sax, te kooku du póon. Talauha ka annahu ruusu shayatin, boppi ay ñangoor lay focc. Kon loolu mooy garab googu. Buur ne xul waxal ne uduu, woo leen, allazina, yeneen yàlla ya nga xam ne zaamtum, joortu woon ngeen ne yàlla lañu, min doonihi, te duñ yàlla mi bind. Su ngeen leen wooyee, falaa yamlikuun, duñu moom, kashfa durri, wuññi genn lor, ankum, ci yéen, wala taxwiilan, duñu mën a moom itam genn soppi. Ulaayika, ñooñu, la jëna ñooy ñi nga xam ne de yad'uuna, danañu woo leen ak di leen jaamu. Keneen ku duhut yàlla koy jaamu, yàlla ne woo ko, du dàq ak lor, du indi njëriñ. Mu ne ndaxam waay ñi du dàq lor du ñu indi njëriñ rek day la fi nit ñi di jaamu ba yabtaxuuna, ña ngay sàkku, ila rabbihim, de kooka wala loola dox ci seen digganteeg borom, alwasilata, ak jottali. Nee na ñoom mënu ñoo yegg ci yàlla, day am keneen wala leneen luy dox dig seen digg ak yàlla, di leen jottali ci yàlla. Te yàlla nee na kooku lay jottali ci yàlla, bu fekkee nag nit la wala leneen la, yàlla nee na mënul kashfa durri wala taxwila. Te it xamuñu ayyuhum, kan ci ñoom, yow ak moom, xamuñ kan ci ñoom aqrabu, moo gën a jege yàlla, ndax yàlla soriwut kenn. Kon looy wut ku la ca jottali? Yow kay soo ko bëggee jege, da nga koy jege ci ay jaamu yàlla, comme li yonent bi wax ci hadisul qudsi: laa yazaalu abdi yatawassalu ilayya aw yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri hatta uhibbu, fa in ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi, ila axiril hadis. Waaye wut keneen wala leneen lu lay jottali ci yàlla, naan da nga ko sori, kii ko jege. Alquran ne yaa ngi moom ku ci gën a jege. Wa yarjoona, ba ñuy yaakaar, rahmatuhu, yërmandeem, wa yaxaafoona, ñuy ragal, adabahu, am mbugalam. Inna adaba rabbika, naka mbugalam sa borom, kaana, nekk na, mahzuran, di mu ñu wattandiku. Téere la bu doy waar, boo ko tekkee ni war rek, boo fi jógee kenn du la toppati. Wa in min qaryatin, naka amul benn dëkk, illaa nahnu, lu mooy ñun, mulikuha, way alag lañ waa dëkk ba, qabla yawm alqiyaama. Amul benn kenn koo xam ne yawm alqiyaama day ñëw fekk ngay dund, balaa ñëw fekk ñëw ñëpp danañ dee. Aw muaddibuha, wala mu bugal ko, aadaban, mbugal, shadidan, mu daay ji metti. Kaana, nekk na, daalika, loolu, mastuuran, lu ñu bind la, fil kitaabi, ci lel mahfuuz. Wa ma manaana, terewunu, an nursila, ñuy yónni, bilaayaati, ci kawtéef, illa an kaddaba, Lu mooy dafa weddi bihaa ci moom al awwaloona way jëkk ya. Wa aataynaa jox nañ Samuuda naaqata gëlëm ga. Yónni woon nañ ca nitu Saalax, jox leen ak gëlëm muy kaawteef, mubsiratan, muy kaawteef gu leer, fa zalamu biha, ñu tooñ ko. Wa ma nursilu, masunoo yónni, bil ayaati ci kawteef, illa taxwiifan, lu mooy dañ koy xuppee way weddi ya. Wa iz qulnaa, ba ñu waxee laka ñeel la ne, inna rabbaka, naka sa borom, axaata, léem na, bi naasi ci nit ñi, wa maa jaal naa defuñu ruya gént gi nga gént yow yonent bi, lati gi nga xam ne araynaaka wan nañu la ko bi ñu fanaanoo xare Badar, illa fitnatan, lu may mu nekk dim nattu, li naasi ñeel nit ñi, wa shajarata garab ga it, almalunata, garab googu ñu rëbb, fil quraani, ci alquran, te mooy zaqoom, wa nu xawifum, noo ngi leen di ragalloo garab ga. Waaye nit ñi nag, fa maa yaziduhum, dolliwul leen, illa tuxyaanan, lu mooy bew, kabiran, goo xam ne aji aji màgg la. Mbir mi nag ana fan la jógee? Mbir maa ngi jógee ci kañaan, ma ngi jógee ci dem dayo, mooy xër, ma ngi jógee ci bon, loolooy cosaan li. Moo tax mu ne, wa is qul naa, jàngatal ba ñu waxee lil malaayika ne usjudu, sujjóot leen li Aadama. Fa sajado, ñu sujjóot, illaa Iblisa, lu mooy Iblis, moom kañaan a tax. Qaala, mu ne, asjudu, ndax damay sujjóot, li man xalaqtu, ñeel ki nga bind, tiinan, mu nekk di ban, maanaam nga bind ko ci ban. Qaala, mu wax ne, araaytaka, ndax dooma solo, ndax solo tile ma, haasa, kii, lazi mooy ki nga xam ne karramta, teral nga, gën ngaa teral alee ci man, ndax kii nga gën a teral ci man. Lay in axartani, wallahi Yàlla, su fekkee ne yiixe nga ma ilaa yawmil qiyaamati, ba bés penc, boo ma yiixee ba bés penc ma nekk fii ci àddina man Iblis, la axtanikanna, wallahi danaa faagaagal duriyatahu, ay doomam ak sëtam yépp, ba génne leen ci imaan, illaa qalilan, lu may la tuuti. Qaala, mu ne, idhab, demal, àddinaa ngoog, waaye fa man tabi'aka, ku la topp, minhum, ca nit ña, man li may xam daal mooy fa inna jahannama, safara, jazaakum, moo di seen ak pay, jazaan ak pay la, mawfuuran gu ñu lëwal, maanaa gu mat sëkk. Wastafziz, na nga jéem a buddi, man istataata, képp koo mën a tarxisloo ba buddi ko ci imaanam, minhum, ci ñoom, bi sawtika, wutal say baat yu neex ak say musique ak say tëggukaay yépp, koo mën a yóbbaale ci mbambax mi nga yóbbaale ko. Wajlib, na nga bijj alayhim ci ñoom, bi xaylika, wutal say fas, ku bëgg nga waral ko ci mu dem, wa rijlika, naka noonu na nga wut say tànk ak say way fecc ak way yëngatoog yépp ak sab lël, wa shaarikhum, nga bokk ak nit ñi, fil amwaali, ci alal ji, defal leen ci ay bidaak, dugal leen ci lu seen yoon nekkut, wal awlaadi, nga bokk ak ñoom doom yi, bañ dugal ci bidaak lu nekk. Waidhum, na nga nekk ci àddina di dëhal nit ñi loo amut, waaye wa maa yaiduhum, du dëhal leen seytaan, illaa gururan, lu mooy ay wor. Inna ibaadi, naka sama jaam yi sell nag, laysa laka, ñeelu la alayhim ci ñoom sultaan benn lay, wa kafa, doy na bi rabbika sa borom, wakiilan di aji seede loolu, wala ku ñuy sukkandikoo. Bokk na ci xéewalu Yàlla, bay na lool. Mu ne rabbukum, seen borom, bu ngeen ko seetee, allazi mooy buur bi nga xam ne yusji day màng. Comme ni sàmm bi di màngee ay nagam di leen woo ñu di ko topp. Loola yusji. Yàlla moo leen di màngal lakum ñee leen alfulka gaal fil baxri ci géej. Muy daw di dem. Li tabtaxu, ngir ngeen mën cee dugg bay sàkku ji, min fadlihi, ca ngëneelam ak xéewalam ak wërsëgam. Innahu Yàlla kaana nekk na moos rahiman di aji yërëm bikum ci yéen. Wa ida massakum, ndem laal na leen durru ab xiif, feebar, réer, opp, ñàkk, fil baxri ca géej ga, wala bu gaal ga di bëgg a suux ba ngeen tiit, maaw ba damma, wiir ga xotteeku, xeen wa saqi, guddi ga lëndëm, dënnu ya jokkloo, taw bay wàcc, gaal gay bëgg a suux. Ku nekk na woo sa maam ak sab sëriñ ak ki nga yaakaar ak fi nga jokk ba xam. Yàlla ne bu keroogee dall réer na, man tad'uuna, ku ngeen doon woy du ñëw foofu, illaa iyyaahu, lu may moom Yàlla. Léegi nag, falama najjaakum, bu leen musalee moom Yàlla, ilal barri, ba ngeen ne coow wa ca kaw jéeri ja. Léegi nag aaratum, ngeen dëdd ko. Kon dey, kon weddi ngeen xéewal.
Wa kaana, kon nekk na insaanu nit, kafooran di weddi yaa ko ni xéewal, wala ngeen sant ca keneen. Afa amintum, moo ndax wóor na leen, moo ndax wóolu ngeen, an yaxsifa, di nuural, bikum ak yéen Yàlla, jaanibal barri, ca wàllu jéeri ja. Jéeri ji ngeen nekk, bu neexoon Yàlla suuf si pëtëx rek ngeen dugg ci. Aw yursila, su ko neexoon mu yónni, aleykum ci yéen, xaasiban, gelaw wu am gembraay. Bu boobaa su ma laa tajidoo, du ngeen fekk, lakum ñee leen, wakkilan, kenn ku ñuy sukkandiku ci moom. Am amintum, ndax ki ngay sukkandiku it day fekk fa mu nekk loolaa nga fa. Am amintum, ndax wóolu ngeen, an yuiidukum, delloo leen Yàlla, fii ca mbugal ma, taaratan benn jamono, uxra beneen. Fa yursila, mu yónni, aleykum ci yéen, qaasifan, ngelaw woo xam ne qaasifan aji damm, mina riixi ci laala moom ngelaw la, riix qaasif. Fa yuxriqakum, mu labal leen, ngelaw li ñëw dammet leen, falang leen, jóor leen ci géej gi ngeen lab. Bi maa kafartum, ngir li ngeen weddi. Su neexoon Yàlla mu faye leen loolu léegi. Su ma laa tajidoo, bu loolu ñëwoon tey, du ngeen fekk lakum ñeel leen, alayna fi ñun Yàlla, du ngeen fi fekk mukk tabian benn jeexit, dara du leen fi desal, dara amu leen ko fi, denc luñ leen fi dara. Looloy tabia, loo xam ne danga koy topp nit mu war la koo fay, muy jeexit, du ngeen ko fa fekk. Wala qad karram naa, teral nañ bani aadam, ndax doomu aadama li ko Yàlla jox ci xéewal xamu ko. Mu ngi war ci ndiggal baayam, jóge fa war ci biiru ndeyam, jóge fa war ci gannaawu yaayam, jóge fa di war ci bàyyi ma yeeg oto yeeg avion yi. Bu dee sax buñ koy suuli day war, dañ koy yenu. Kon kooku teral nañ ko. Yëkkati boppam, muy lekkee loxoom, mu amam xel, di waxew làmmiñ, di déggee nopp, di gis. Mu ne kii teral naa ko. Wa hamalnaahum, yen nañ leen, fil barri ci jéeri ji, duñ dox ak tànk, wal baxri géej gi it duñ ci feey. Wa razaqnaahum, wërsëgal nañ leen, mina tayyibaati ci yu teey yi, duñ lekk lu mooy luñ togg. Wa faddalnaahum, ñu gënal leen, ala katirin ci lu bari, mi man xalaq naa ci mbindeef yi ñu bind, tafdilan ak gënal. Kon luy njukkal li mooy gërëm ko, sant ko ci loolu mu def. Bàyyi na loolu, mu delsi ci benn mashhad ci mashahid yawm alqiyama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yawm alqiyama dañuy séddalee nit ñi ñaari cër, fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Su ko defee ñu ne jóg leen, buñ jógee ku ne ñu ne jëlal sa téere, ku nekk nga jël sa téere, ñu ne jàngal, ku mënuloon jàngit keroog da nga man, nga jàng daldi xam résultat fan ngay jëm. Xaaj bu jëkk bi, buñ leen waxee jël leen seen téere, ñu jëlee ko seen loxo ndeyjoor, jàng ko, daldi bég, daldi kontaan lool, ne seen mbokk yi ku ne nga woon sa téere, jàngal, man dey aljana lañ ma bindal, jàngal yow, ku ne nga jox ko. Mu ne xaajum ñaareel ba nag, buñ jëlee seen téere ci seen càmmoñ, su ko defee ñooy taseeg tiitum yowmal qiyaama ma. Mu ne ñoom la Alquran di wax naan ñooñu ci àddina dañoo selmaxa woon ba xamuñu woon, gisuñu woon dëgg. Yowmal qiyaam it dañuy selmaxa ba duñ gis yoon wi jëm aljanna, ndax yowmal qiyaam leerug Yàlla rek mooy leeral ak leerug imaan, waaye day fekk jant amut, weer amut, biddiw amut, kon fokk mu daldi lëndëm. Bu fekkee amoon nga imaan, leerug imaan googu moo lay niital ba nga xam yoon wi nga jëm. Boo amul imaan nag, da ngay nekk ci lëndëm gi di làmbatu rek ba daanu ci safara sa. Lu boobu mashhad la bëggoon a nettali. La ca topp moo di ne Saqiif, Saqiif mooy waa Taayif. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dajeek ñoom. Waa Taayif ne ko, ñun daal bëgg nañoo dugg ci sa diine, waaye balaa ñu cee dugg nag, fokk nga jox ñu ay privilège, ay yëf yu ñuy ràññee ak ñeneen ña, yoo xam ne ñun rekk ñoo koy jagoo. Mu ne leen, masalan, lu mel nan ngeen bëgg? Mu ne dañoo bëgg nga wax ne yéen waa Taayif dugg leen ci lislaam, waaye azaka warul leen, masalan, jihaar warul leen, julli warul leen. Yii daal boo nu ko nangulee, ñun ñëpp ñu dugg ci sa diine. Te it jaay ak jëndit, riba boobu ngay wax, nga wax ne ñun dagan na ci ñun, Ndax ñoo gën a tedd ci arab yi. Su ko defee loolu, ñun ñu di ko puugarewoo ci kaw arab yi. Te it ku la laaj da nga wax ne Yàlla la ko digal, ne nag ñu ko sant ñun daal. Yonent bi ne waa, dégg naa loolu. Ñu toog nag di yaakaar ne loola mooy ñëw, ba Yàlla ne ko déedéet, loolu doo ko def kat, ndax ñoom dañ laa bëgg a buddi, génnee la ci li ma la yónni woon. Yooyu nag la Alquran di wax fii naan: yawma nad'u, bés ba dana nu woo, kulla unaasin, bépp nit, bi imaamihim, ñu taxaw ak seen ilimaan, muy seen ab yonent. Bu keroogee, fa man ootiye, ku joxeef na ko kitaabahu, téeréem, bi yaminihi, ak ndeyjooram, fa ulaayika, ñooñu, yaqrawuna, ñooy jàng kitaabahum, seen téere, wala yudlamuuna, defu tooñ leen, fattiilan, lu tol ni fattiil. Te mooy buum gu weex gu tëdd ci saalu tàndarma, firi woon nan ko. Wa man kaana, ku nekk na nag, fi haasihi, ci àddina bi, ama, di aji selmaxa, fa huwa, moom, fi laaxirati, ci àllaaxira itam, ama, aji selmaxa la, wa adallu, mooy gën a réer, sabilan, ci yoon. Suñu benn aalim ne na woon: walaysa yujibu sawaadal jismi balaadatal fata wa sooyil fahmi. Ñuul gi nit ñi ñuul ñi ñuul du tere ñu dégg Alquran, du leen tere itam xam li nga xam ne mooy sharia. Ci aaye boobu, benn aalim jóge woon na fii dem ba Arabie Saoudite. Xam nga seen mufti bi fa gën a rëy léegi selmaxa la. Mufti bi gën a rëy ci Arabie Saoudite léegi du gis. Mufti bi ne ko: yéen de, dégg naa ci Sénégal da ngeen di taawil Alquran, di ko taawil rek. Mu ne: ah, du yépp de. Am na ci yu nuy taawil, am na ci yoo xam ne duñ ko taawil, duñ koy firi noonu. Mufti bi ne ko: Alquran kenn du ko taawil. Firi nañ ko ba pare, ngeen koy bàyyi yax bi ci ni mu tëddee. Mu ne ko: waaw, kon nan la ñuy firee kon man kaana fi haadihi ama wa huwa fi l axirati ama wa adallu sabila? Te mufti bi du gis. Te loolu yax bi dafa wax rek ne ku gumb fii da ngay gumb fale, te kon doo gis yoon wi, te moom gumba la. Mu ne kaa wax nga dëgg, loolu de dañ koy taawil. Foog ñu taawil ko de. Kon ndeke ñuul ak doomu aadama yi du leen teree mën a xam li nga xam ne mooy téere bi, léeg-léeg sax ñu gën koo xam ñi weexoon. Léegi nag, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko waa Saqif waxee loolu, Alquran ne ko: wa in kaadu, naka jege woon nañ, la yaftinuunaka, di fitnaal la, ani alladi, ci li nga xam ne awxaynaa, waxyu nañ ko, ilayka, jëm ci yow, li taftariya, ngir ngay duudal, alaynaa, ci ñun, xayrahu, leneen. Wa izan, mu ne boobale, mu ne wa izan, boo defoon loolu, la taxazuuka, ñu jàpp la, la taxazuuka, duñ la jàpp, xalilan, ngay xarit. Walaw laa an sabatnaaka, donte ko nag li nga xam ne moom lañ la saxal, laqad kitta, jege woon nga, tarkunu, di jeng, ilayhim, ci ñoom, shay'an, genn jeng, qalilan, gu dee ji tuuti. Idan boobu la azaqnaaka, ñu mosal la, difal xayaati, fulandeeg dund, wa difal mamaati, ak fulandeeg dee. Summa laa tajidu, doo fekk, laka, ñeel, alaynaa, ci ñun, nasran, ku lay dimbale. Wa in kaadu, naka waa Taayif jege woon nañ, la yastafizuunaka, di buddi la, minal ardi, ci suuf, li yaxrujuka, ngir ñu génnee la, minhaa, foofale. Wa izan boobale, laa yalbasuuna, duñu sax, xilaafaka, ci sa gannaaw, ilaa qalilan, lu may lu tuuti. Sunnata man, lii mooy yoonu ñi nga xam ne qad arsalnaa, yónni nañ leen, qablaka, ci li la jiitu, min rusulina, suñu yonent. Wala tajidu, fekk ti la, li sunnatinaa, ci suñu sunna, taxwilan, ak soppi. Léegi mu ngi ñëw ci ay irshaadaat ak i mawaa'id ak waxtu yi nga xam ne mooy waxtu julli, ni ko Yàlla tegtalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko: aqimi, taxawalal, salaata, julli, li duluki shamsi, bu jant bi gengar ci ko ci digg bi, na nga julli. Loola mooy tusubaar, ilaa gasaqi layli, ba ca lëndëm ak guddi ga. Loola itam mooy julli timis ya ak yu guddi ya. Wa qur'aanal fajri, ak benn dog, dog boo xam ne ca fajar la, muy salaatul fajri. Inna qur'aanal fajri, naka dog ba ñuy julli ca waxtu fajar, kaana, nekk na moom julli googu, mashhuudan, di lu ñuy seede, ndax malaaka yi fanaanoon day fekk demaguñu, malaaka yi door a ñëw it door a ñëw fekke ko. Wa mina layli, ci biir guddi gi it, fa tahajjad, na nga def salaatu tahajjud, Mooy julli guddi te doo ko nelaw bët set bii ci moom. Naafilatan, fekk loolu yëpp ndollante la, waaye du jullik farata. Laka, ñeel la. Asa, mën na, an yabaasaka, di yónni la, rabbuka, sa borom, mu yónni la ba dekkal la, jox la maqaaman, maqaama mahmudan bu ñu sant, mooy maqaama boo xam ne ñépp danañ ko gërëm, mooy yow la ñuy njëkk a dekkal yawmal qiyaam, jox la nag liwaawul hamdi. Loolu mooy Yàlla jox la maqaaman mahmudan. Waqul, waxal, rabbi, Yàlla, adxil ni, Yàlla nga dugal ma, mudxala sidqin, dugguwaayi dëgg, wa axrij ni, Yàlla nga génne ma it, muxraja sidqin, génnuwaayi dëgg. Bu may dugg ci àddina, yal naa ci duggee dëgg, ma génne ci ci dëgg, mooy imaan. Waj'al li, Yàlla nga def ma, min ladunka, fa yow, sultaanan, aw lay, nasiran, wu daa ji dimbale ma. Waqul, waxal ne jaa, dikk na kon, alxaqu, dëgg gi, wa zahaqa, dem na, albaatilu, caaxaan, inna albaatila, naka caaxaan, kaana, nekk na, zahuqan, di aji dem. Wa nunazzilu, danañu wàccee, min alqurani, ci alquran, maa huwa, la moom, shifaun, saafara la, wa rahmatun, te yërmande, lil muminin, ñeel way gëm Yàlla, wala yazidu, du dolli, addalimina, way tooñ yi, illaa xasaaran, lu may perte. Wa ida naam naa, su fekkee xéewal nañu, alal insaani, ci nit, arada, nga gis mu dëddu, wa naa, mu sori, bi jaanibi, ci wàllam. Wa iza massahu, bu ko laalee nag, charru, aw ay, wala ñàkk, wala métit, wala feebar, kaana, mu nekk, ya uusan, di aji naago. Wala mu ñaan, day naago naan lii de xanaa daf maa nar a rey, naruta baax. Qul, waxal ne kullun, képp kenn ci yéen, yaamalu, na liggéey rek, ala shaakilatihi, ci melokaan wi ko Yàlla bind. Kum neex defal lu baax, kum neex it defal lu bon. Fa rabbukum, seen borom moom, aalamu, moo xam, bi man huwa, ci kaa moom, ahda, moo gën a jub, sabilan, ci yoon. Wa yasalunaka ani ruux. Bani Israil dañu ñëw laaj yonent bi lan mooy ruuxu, laaj ko kan mooy Zil Qarnayni, laaj ko solo yi diggante Muusa ak Xadir, ne ko yii daal boo nu ko nettalee ñu xam ne Yàlla moo la yónni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne waaw, danaa ci tontu ëllëg wala gannaaw ëllëg ngeen ñëw. Ëllëg ak gannaaw ëllëg Jibril ñëwut, xamaluñ ko dara, mënul tontu ci dara, mënul tontu ci dara. Yàlla wax ko ci kanam, niñ ko xalee waxee ci kanam incha Allah, ne ko wala taqul li cheyin inni failun dalika gadan ila an insha Allah. Bul waxati ëllëg ma def nangam, lu may nga ne bu neexee Yàlla, ndax bu neexut Yàlla soo ko bëggee itam du sotti. Léegi nag Yàlla tontul ko laaj yooyu yépp, moo xale ñëw ci biir darsu bi. Amana darsu bi dem ba jeexal suratul Kahfi, foofu la war a yem tey incha Allah. Mu ne wa yasalunaka, ñu ngi laaj la kon, ani ruuxi, ci ruuxu. Qul, tontul ne ar ruuxu, ruuxu day, min amri rabbi, bokk na ci mbirum sama borom. Ñu ne tontu na, ñu ne tontuwul. Wa maa utiitum, joxeefu leen, min al ilmi, ci xam-xam, illa qalilan, lu may lu tuuti. Kon nag tontu na. Dañ ni ko laajoon lan mooy ruuxu, mu ne ruuxu daal su ma ko naroon a firi, dama naan mooy Yàlla ci nit ki, ndax Yàlla doo ko làmb fenn daj ko, te fu ne ma nga fa. Doomu aadama loo laal ci moom mu yëg roxo gi, yëg ko, te it doo fekk roxo gi fenn. Kon nga ne noonu la Yàlla mel ci doomu aadama, noonu la ruuxu mel ci nit ki. Loolu mooy min amri rabbi. Mu ne nag pour ngeen xam loolu, seen xam-xam dafa yaatuwut ba mën koo jot, waaye tontu naa ko. Moo tax mu ne wa maa utiitum min al ilmi illa qalila. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci Alquran, di wane ne Alquran mooy kaawteef gi nga xam ne kéemaan bi fiy des ba yowmal qiyam. Docteur Khalid Mouhammad Khalid, ci weer wi ñu génn rek la bind di wax ne bés bu nekk bu liiree Alquran